Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, gën ngaa rafetu nuyoo, gën ngaa rafetu siyaare, dellu amaan bëgg lool yaatal kàddu yi jëmale ko ci mbokki taalibe yi. Waaye siyaar beeg nuyoo bi nag dañ ciy jiital sunu kilifa yi. Sunu kilifa yi nag, buñ ci tuddee Sëriñ Muntaxa, ëmbaale na mboolem képp kuy kilifa ak diine. Waaye buñ tuddee nag ndeysaan Sëriñ Amni Moodu Mbenda Faal, day ëmbaale mboolem képp ku di donga ak fa nga ko doone. Di ñaan sunu borom mu dollee def jàmm ci réew mi, te bis bi ñoo xam ne ñoo ngi koy dëgmal, yàlla nañ ci dem ak jàmm, ñëw ci ak jàmm, lépp luñ ci jàmm yàlla sunu borom nangul ñu ko te fulul ko te sotti ko ci réew mi, waaye sotti ko ci réew yi, sotti ko ci réew mi, waaye sotti ko ci réew yi. Ndax am naa yaakaar ne fépp foo xamante ni am réew la rek, rafet naa njortu ab jullitang fa. Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan jàmm ci réew yëpp doole Cheikh Rafal, waaye ñoo ngi koy jiital ci réewum Sénégal. Amaan mbégte nag yëkkati kàddu yi, muy kàddu yi laabire jëmale ko ci jaam ñi, ñu delloo bàyyiwaat xel sunu borom ci jaami yàlla yi. Xam ne jaam yàlla sunu borom moom, loo foog ne moo gën a rëy yàlla rek, yàlla moo sàkk loolee nga foog ne moo gën a rëy yàlla. Ndax li may faral di wax naan diine lu mu rëy rëy yàllaa ko gën a rëy, alxuraan lu mu rëy rëy yàllaa ko gën a rëy. Waaw, doomu aadama lu mu foor foor yàllaa ko gën a foor, moom mi ko sàkk. Kon yàlla mat naa bàyyi xel ci jaami yàlla yi nga xamante ni am na yaakaar ni mboolem lim sàkk lu ne moo ko ci gënal, moo ko ci gënal. Comme que yàlla nag moom lépp loo gis yàllaa ko gën a rëy, kon yàlla du ku ñuy takk ci lenn. Waaw, du ku ñuy takk ci lenn, ndax dafa am loo xam ne boo ko bëggee tënk cim xel rek da lay nax, parce que dépassé na mbiru xel. Waaw, mbiru tolluwaay la, sunu borom moo koy def ci jaamam nag. Ku fa toll nag mënoo koo xam. Loolu dafay dal ci jaam, dafa dana am ñum dal ci yenn jaam ñi. Du ma ne nag li kii di def ku ko def yàlla gërëm na ko. Xëy na am nit ki mën nay def loo xamante ni nit di ko ca toppandoo, te fekk na kookee di toppandee kee ca la muy def, kee la muy def ba mu koy toppandoo moom yàlla gërëm na ko, te moom bu ko ca toppandoo lu mu ca defee lu ne yàlla gërëmu ko. Day faral di am, ndax dafa am loo xam ne jagle la diggante jaam bi ak borom bi. Jagle googu nag dañ koy bàyyeek ko yàlla jagleel, ndax yàlla mën naa bañal kii lii nangul ko kii. Yàlla mën na lu raw lool. Loolu lépp dafa mat di bàyyi xel, dafa mat di bàyyi xel. Waaw, alxuraan nee na ku def lii nangam, yonent bi nee na ku def lii nangam. Waaw kay, daal di teg nag nit ñi seeni nopp lañ yor. Ku dégg loolee nga wax ca alxuraan, ku dégg loolee nga wax muy wax yonent bi, maanaam bu ko jëfee ay la yoon sa jaan wàcc na, bu ko jëfewul tamit sa jaan wàcc na. Dañuy delluwaat ca waxi Sëriñ Tuubaa ja: kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. Yow nag def nga sa devoir, mooy wax nga li alxuraanul karim wax, wax nga li diine wax, wax nga li yonent bi wax, wax nga li sunnas yonent bi wax. Boo ko tegee nag ak ay la yoon, parce que man nga nit mën nay def nangam nga foog ne kii li muy def yàlla gërëm ko, fekk na yàlla gërëm na ko. Du ma ne ñëpp nag, am na ci doomu aadama yoo xam ne mën nañuy def dara nga foog ne la ñuy def yàlla gërëmu ko, fekk yàlla gërëm na ko. Xëy na yow sa gisin ci saayir mooy waral nga attewoo noonu, nga attewoo noonu. Waaw, nga attewoo noonu. Kon nag jaam ñi loolu mat naa bàyyi xel. Man li may li ma man damay bàyyiloo xel sama bopp yàlla ci jaam ñi, di ko bàyyiloo xel tamit jaam yàlla bu ne ngay bàyyi xel yàlla ci jaam ñi. Waaw kay, nit nga laabire ko ci li muy def waroog diine, waaye laabire gi nag ci yërmande ak dal ak masla. Su ko defee li ngay bëgg ci moom te muy bëggug yàlla, yàlla mën na la cee jàppale ba ni nga ko bëggee te muy bëggug yàlla mu jàppandee noonu. Yàlla lu mënut amut. Ok, te it ñuy rafet njortu nag, ñuy rafet njortu jaam yàlla bu ne ak nu mu mën di mel rek di rafet njortu ci moom, di ko ñaanal yàlla la muy def dëppoot ak diine. Bu dul lu yàlla gërëm nga ñaan yàlla sunu borom jële ko ci loolee, bu dul lu yàlla gërëm. Ndax nit mën nay def lu yàlla gërëm, yow ci sa gis-gis ngay gis ne kii li muy def yàlla gërëmu ko. Day faral di am, day faral di am. Moo tax kon ñu war a teey def ndànk. Waa kay, ñoo ngi siyaar nag tey màggal, tey bége, tey ñaan bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko muy bisub 18 safar, yàlla na dollee saafara suñ mbiri biir, yàlla na dollee saafara suñ mbiri biti. Ku tedd kee ko woote ngir ñu santale ko ci yàlla. Waaw, ku tedd koo ko woote ngir ñu santale ko ci yàlla. Kon nag sant googee jàngal xuraan, xasaayit ak bernde la. Waaw, du rëy rëylu, di sinap, du wanewu, du nangam ak nangam. Sëriñ bi noonu la ko wootee, ni mu ko wootee nañ ko wujjee noonu te defale ko ko noonu mu ko wootee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf. Waaw, ma dellu ca laalu ba, laalaat laalu bi, ndax man ab laalkat la, waaye lu leew rek laay laal. Fall doolay maam Cheikh Ibra Fall.